Bi ne toggal ma ganaar, ganaar ga moo koy lekk. Xul waxal inni man umirtu, digal def na ma an akuuna ba ma nekk awwala man aslama. Man dañ ma digal ne man naa njëkk a nangul Yàlla, naa njëkk a jël sama bopp jox Yàlla. Boo jël sa bopp jox Yàlla nag, yow jàmm nga rek. Wala takuunanna, ñu ne ma bul nekk minal mushrikiin. Bu ne wax ne ko nag bul nekk mushrikiin yi. Kon xitaabu li Muhammadin wal ibratu lil ummati. Muhammad la Yàlla njëkk a wax ko lii, wala takuunanna minal mushrikiin, moom la ko wax de. Waaye ñun ñii di ay surgaam nag, di ay taalibeem, ñun ñoo moom baat bi, duñ bokkaal Yàlla de. Qul waxal inni man axaafu, maa ngi ragal, in asaytu ndem mooy naa rabbi sama borom, maa ngi ragal lan asaaba yawmin mbugalum bis asiimin bu màgg de. Man yu saraf, koo xam ne soppeef na an walis ko yow may seen bis boobule, faqad rahima, Yàlla yërëm na ko. Mbugal moomu de kuñ ko xañ kër mu sori la, yow dégg nga da nga day yërmande Yàlla. Wasaalika loolu foosu mooy texa mu bindu gaa ji mu gaa ji biir yéen lañ ci bokk. Wayem sarka ndem laal na la, ndem jot na la, laalaal na la laa Yàlla bi durin, bu la Yàlla indi la jafe-jafe, falaa kaashifa déet aji ñori, déet aji wuññi loo ñeel ko illaa wa moom rek. Jafe-jafe poos, jafe-jafe wér-gu-yaram, jafe-jafe manque dépense, yii yëpp lu Yàlla indile kenn mënu koo dindi ku dul Yàlla. Wayem sarka ndem laal na la, jot na la bi xayrin, bu la Yàlla indilee xayru, xayru am dépense, am wér, am xam-xam, am jàmm, am sutura, lépp doy. Xayru dugal na lépp. Foo moom Yàlla xadir mi aji attan alaa kulli shay'in bépp mbir de. Loolu tawhiid la. Kon lu ñëw ci lu la jot lu nekk, delloo ko Yàlla. Suy ay jafe-jafe, ay nattu, ay naqar, mënumaa xam, mënumaa dégg, ama nangam, moom rek moo ko mën a gagas. Bu la indilee yiw itam ak lu mu bari bari, moom rek moo ko mën, kenn moom. Woowal xaayiru mooy aji not. Wallaahi bu ko wax xam ne ne mooy aji not ji. Wallaahi boo ko doon it xam ne ne mooy xaayir. Foo xamee baat yi ca kaw jaawam ne waxin rek la. Ku la tim kay ca kaw xam nga ne moo la not. Waaye Yàlla yi mu ngi suuf itam. Fawqa ibaadi ak tahta ibaadi yépp la. Woo Yàlla hakiim mooy aji xereñ, xabiir mooy ku dañ kump, ku dañ ku am kattan, xaayir la, xereñ lool, dañ kump, dara du ko réer. Ku jar nay bàyyi xel de. Qul waxal ayu shay'in ban mbir akbaru moo gën a màgg shahaadatan ci seede. Qul yaxal ne Allahu. Ñii seede ñépp ci gën a màgg seede, waxal ne Yàlla de. Yàlla moom nag shahidun mooy seede bayni wa baynakum. Kon yéen bu ngeen ma weddee yéen ñépp, man Yàlla seede na yonent laa, doy na. Wa uuhiya wayoof na ilayya ci man haazal qur'aanu, alquran mile, li unzirakum pour ma waar leen bii ci alquran, wa man balaxa ak kum joti. Kon kenn amatul ngànt, àgg na fépp, déndu suuf yépp alquran àgg na fa, wa man balaxa. Kum joti, moo xam arab la, moo xam ajam la, moo xam mboolem xeet yi, mboolem dëkk yëpp yëpp yëpp, alquran daal moom walaa bal na li kulli samaanin, walaa bal na li kulli baladin, walaa bal na li kulli mufradin, wa li kulli jamaatin, walaa bal na pour ñëpp. A innakum, ma ndax yéen, la tashhaduuna, da ngeen di seede, anna ma'a Allaahi, ànd na ak Yàlla, aalihatan Yàlla uxraa yeneen, beneen. Da ngeen bëgg wax ne beneen Yàlla am na. Qul waxal ne, ah, man de laa ashhadu. Ne seet loolu man du ma ci bokk mukk. Qul waxal ne innama huwa, xamal naka moom ilaahun Yàlla la, waaye dun bay benn de. Wa innanii man bari'un aji set wecc laa mimmaa tushrikuuna ci li ngeen di bokkaale. Man duma bokkaale de. Allazina ñi xam ne aataynaahum jox nañ leen kitaaba téere, ñi amoon téere ak alquran, ya'rifuunahu ñoom xam nañ Muhammad, danañ xam Muhammad. Kama ya'rifuuna naka la ñu xamee abnaahum seen doom ya. Ñi yoroon téere njëkk ya, jàngoon nañ Muhammad fu muy dëkk, fu muy juddoo, nu muy mel, kuy doon baayam, nu Lépp xamoon nañu seen téere yi. Comme ni ñuy xàmmee seen doom yi. Moo ne Ibnu Xataab laaj na ko sax. Defe naa Kaab la. Ne ko waaw, li Alxuraan wax ni xam nga ban xam la? Mu ne wallaay, falammaa ra'aytuhu, bu mu gisee Muhammad rek araftuhu laa xam. Te ni ma ko xamee sax xamee ma ko sama doom. Ndax jàngoon nañ ko, falammaa jaa'ahum maa arafu bihi kafaru. Mu ne ko ndax doom ji yaa leen jur, waaye soxna si mën naa am jaar na feneen sax tax mooy dara. Kon leerul yaa ko juróom juróo ko. Waaye yonent ne ba mën a jàkka moom laa xam ne ki yonent bi la. Allazina xasiru, ñi nga xam ne pertal nañ, anfusahum seen bopp, foofu ñoom laa yu'minuuna, duñ ko gëm. Waaye duñ ko gën a mën a gëm ñoom. Wa man azlamu, déet kenn di gën a mën a tooñ, mimman ci ki nga xam ne iftara, fent na mooy duut na, alallaahi ci Yàlla kasiban ay fen, aw kazzaba baa mu fen bi ayaati alquran. Xam nga alquran, kenn dàqu da fen kii ci alquran. Innahu naka luy mbir say mbir, laa yuflihu du texe, du kuulu azzaalimuuna tooñkat yi de, mooy fenkat yi de. Wa yawma nahshuruhum, bis ba dañ leen dajale pang leen, jamii'an moo dëpp ñi mbooloo. Summa topp gannaaw ga naquulu ñu wax, lillazina ñeel ña xam ne ashraku bokkaale leen, ayna shurakaa'ukum, bu ngeen an seen yàlla ya. Ana ñu ngeen di bokkaale man? Allazina ñi nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tasamoona doon fas ne maa ñoo bokk yëf yi. Kii ne Yàlla Dawid, Yàlla am na malaaka yi, Yàlla ak malaaka, kii ne Yàlla ak bitiw bale, kii ne Yàlla ak xeer wa, kii ne Yàlla ak laata, kii ne Yàlla ak Muusaa, nangam nangam. Maa na'buduhum illaa liyuqarribuunaa ilaa llaahi zulfaa. Ñoo xam ne du Yàlla, waaye dañu jàppale ci Yàlla. Yàlla ne ana seen yàlla yooyu ngeen waxoon. Summa lam takun topp du nekk fitnatuhum seen tontu la, foofu fee ko tontu. Illaa an qaalu lu mooy ñu wax, wallaahi, géñ nañ ci Yàlla rabbinaa suñ borom. Maa kunnaa nekk ñoo musrikiin di bokkaale. Nga dindi foofu dañuy weddi. Yàlla ñu bokkaale yoon de. Waaw, ñu ne waaw. Fii nu fi mën a wedde, te Yàlla wax na feneen ne, wala yooyu na loolu duñ wax sax. Du ma laa takallimu nafsun illaa bi iznihi. Benn bakkan du wax. Fii mu ne dañuy fen di joxe ne dañ ne Yàlla ñu bokkaale yoon. Ñu ne waaw, ñu ne woon xëy am ay état bi étape la, état bi étape la. Waaw, xëy na da nga toll étape yoo xam ne doo tal wax. Mëlëb mëlëb rek mu dem. Boo dee ba ñu laa réglé nag, da nga tax da nga wax. Danaa ko joxe misaal, auto police bi dugg bi dëkk bi di ramasser guddi. Dàqee nit ñi dugal ci oto bi. Du laaj sax, wéq rek kuntaa ba nga dugg ñibbi. Waaw. Dégg nga? Bu yàggee rek dugal leen ci giri bi rek bàyyi leen fi. Waaw, mu laajte. Su ba see nag ba kii bi ñëw, ba commissaire bi ñëw nag, commencé laaj nag taftis, waaye yow nag foo dëkk? Saar laa dëkk, wala maa nga dëkk Nimsaat, wala maa nga dëkk Diamaguène, sa identité nangam nangam, ñu baal la, maa nga fay xëy ñu bàyyi la nga dem. Waaye boo tuddee rawat ci benn moom doon laaj. Kon fii àllaxira noonu la. Am na jamono yoo xam ne kenn du laaj kenn dara, xamax rek mu dem. Soo dee nag bay la dugal safara moom dañ la laaj nag ba nga xam ne yow yaa tax di dugg safara nga def, yaa ko def. Unzur, xoolal, kayfa kasabu, naka lañ weddi ala anfusihim, ne seen bopp. Ñu fen seen bopp, dalla réer na an wala leen maa kaanu yaftaruun, lañ doon duut ne mooy Yàlla, jotuñ ko. Wa minhum, am na ci ñoom, man yastami'u, kuy sàkkoo déglu ilayka fi yow, lu lay déglu. Kala bi mu ne Abu Sufyaan dafa dajeek Abu Jahl bu ne Saam ak Walid bun Muxirata, Nadar bun Haaris, wa Saybata ibn Rabiata, Umayyata ibn Xalaf, Haaris bun, ñoom kilifa yi daa ñoo daje. Yastami'uuna Alquran, ba ñu déglu Alquran. Ñu wax Nadar ne ko, yow bàyyi Xutaybata, li Muhammad di wax lan la? Mu ne man de xaw ma li mooy wax, illaa anni araahu yuharriku lisaanahu. Dinaa ko mu yëngal làmmiñam wi rek di wax léeba luppeen. Kon may di waxtaanee nii rek, ana kuréel yi ci ni ma waxtaanee maas jàkk ya. Nadar nag moo ne waxtaan la. Waaw.
Abu Sufyaan ne leen man daal li ma xam, li may wax am na ñu doon dëgg de. Abu Jahl ne kallaa laa taxru bi shay'in min haazaa, dara du ci dëgg, yëpp fen la. Moom kala bon yëpp. Kii Abu Sufyaan ne ah, en tout cas li wax man am na ci loo xam ne dëgg la de. Abu Jahl ne ko bul saxal, dara du ci dëgg, lépp fen la. Wala beneen téere bu ma njëkkoon leen sax, dinaa toog ba guddi, Abu Jahl jaar ci gannaaw kër ga, topp poot yi, topp poot yi ba ñëw gannaaw ne Muhammad di déglu si alxuraan ci guddi. Keneen jaar fële, Umayya jaar ci gannaaw moom itam di ñu yëngante de, di jonkoon ci gannaaw ne Muhammad di déglu. Muhammad dinaa fi ci guddi alxuraan ñu koy dégg. Su toogee ba di bëgg a set, ku ne yow lekku daw ñibbi. Benn bis nag Abu Jahl dem déglu ji ci guddi gi, ba mooy ñibbi daje Umayya wala keneen la ci cël yi rëkk. Mu ne ko foo demoon foofu? Ah, yow guddi gi foo demoon nii? Nga dama doon fudd tànk rek. Waaw, man dama doon fudd tànk. Tax rek boo dem. Ci suba ga ñooy lekkaat, ku ne dem déglu ji. Bu waxtu wi jotee ñu ku ne dañu wéytu, ñu delloo tënku ci cër bi. Foo demoon? Mu ne ko ma fudd tànk. Mu ne ko hey, waxoo dëgg. Muhammad ko doon déglu ji. Mu ne ko ak yooyu itam. Foog ñu déglu ji rek. Waaye léegi nag comme ni ko dégg ko, loo ci xam dëgg-dëgg? Mu ne ko ah, en tout cas loolu wax yéeme na de, nañ def pexe. Wala ñu ay pexe nag, ne nañ wax ne in huwa illa sihrun yu'sar. Kon maa dañ ko déglu ji waaye duñ ko dégg. Moo tax wa minhum man yastami'u, am na ci ñoom kuy déglu ji alxuraan. Dégg nga daa tourné. Ilayka fi yow, waaye wa ja'alnaa def na ala quluubihim seen xol yi akinnatan ak muuru, an yafqahuuhu ba duñ ko dégg. Wa fi aazaanihim def nañ seen nopp ya waqran ak tëx. Wa in yaraw nem gis nañ kulla aayatin bépp kéemtaan, laa yu'minu duñu dëggal bii ci moom. Lu gis gis tax ñu gëm. Hattaa izaa jaa'uuka bañ ñëwal la, yujaadiluunaka dàggante ak yow. Ba yónni kenn mu dem ci moom na ko waxal ak moom. Bu dem ba saari su amee seen fusilata, da nga gis ayam. Yaqulu wax laziina kafaru, bañ dajee wax nag, déglu nañ ko de, nañ wax lii, nañ wax ne in haazaa illaa asaatiirul awwaliina. Nañ wax ne li muy wax ni léeb ak luppeen la, fen ñu njëkk ña rek la. Wa hum ñoom yanhawna anhu, ñu ngi koy tere, wa yan'awna anhu, ñu koy sori. Yanhawna anhu wa yan'awna anhu. Yanhaa anhu, ñu ngi koy tere, bu ko kenn jege, di ko sori ñoom. Ñaari na am na wute. Waaw. Yanhawna naasa an ittibaa'i Muhammad. Ñu ngi tere nit ñi ne bu leen topp Muhammad. Wa yanhawna wa yatabaaduuna anhu bi anfusihim. Ñu ñëpp nañu koy sori. Ñu ne wàcce nañu kéeféeri Màkka. Ñoo doon tere nit ñi gëm Muhammad, bu leen dajeek moom, di tere nit ñi ñu koy déglu. Dina baas dana wàcc nañu Abi Talib. Te moo gën a neex nag. Abi Talib la wàcc, bàyyi yonent, bàyyi taxam. Dana tere musrikoon yi kenn du jege Muhammad, kenn du ko lor. Waaye moom nag du taxul mu gëm Yàlla. Kon ñu ne moom la wàcc. Waaye du moom kenn rek. Famille bi yëpp dañ doon tere Muhammad ne ah, suñu deret la kat. Doonte bokk ñoom pas-pas di leen bàyyi ngeen rey ko. Jëm nañ ko ay yoon, Abu Talib di bañ. Kon yanhawna anhu, ñu ngi koy tere nit ñi, wa yan'awna anhu, ñoom ñu ngi koy sori. Waaw. Loo teg?
Wa in yuhlikuuna. Wa in yuhlikuuna.
Wa in yuhlikuuna, déet ñu alak, illa anfusahum, alaguñ lu mooy seen bopp. Wa maa yash'uruun, waaye xamuñu loolu. Walaw taraa, boo gisoon, iz wuqifu, ba taxawaleef leen, ala naari, ci safara, fa qaalu, ñu naan yaa laytanaa, ellentoon ñun, nuraddu, ñu delloof ñu àdduna, wala nukazziba, ba duñu weddeeti, bi aayaati rabbinaa, aaya suñu borom, wa nakuuna, ñu nekk minal mu'miniina, bokk ci jullit ya. Lii tax yawmal xiyaam lay xew, Yàlla nga ko wax nii, waaye xewagul. Bu yawmal xiyaam ba taxaw dekki jàkkaarloo safara muy riit, seen xajara na mel, ñuy rëccu nag. Ak a neexoon yaa laytanaa nuraddu, ak a neexoon ñu delloo ñu àdduna. Ah, bu ngeen delloo àdduna lu xew? Ban position ngeen di taxawee? Ñu ne ah, wala nukazzibu rabbinaa bi aayaati rabbinaa. Lu mën a xew de ba su boobaa alxuraan moom dootuñu ko weddi rek. Déedéet.
Wa nakuuna minal mu'miniina. Dañ fexe génn lang gañ nekkoon dem làngal yonent bi. C'est trop tard. C'est trop tard. Loolu moo tax donc nag kon nag ngalle ñun ñi nga xam ne ñu àdduna génn fi àdduna, nañ dëggal alxuraan, nañ bokk ci lang jullit yi. Ok. Bal déedéet, ba daa feeñ na loolu ñeel leen maakaanoo lañ nekkoon, yoo foona di ko nëbbu rek min xablu. Xam nga la xew, dañoo tiit, seen bon bon yaa feeñ rek. Walaw raddoo, wallaahi bu ñu leen delloo woon àdduna itam, laa doo ñu dellu limaa nuhuu anhu, lañ leen doon tere. Seen tabiya la. Ku ne ko bon danga koy téye fii, tëj ko ci kaso gi, door ko bëgg a dee. Ba nga yërëm ko, boo ko bayee du fa xam. Noonu la Yàlla bindee. Fàq yi xam nañ ci dara. Wa innahum naka ñoom la kaasibuun dañuy fen de. Waxaaloo ñu ne in hiya déet àdduna illaa hayaatuna dunya. Beneen at, beneen dund amul, suñ dund gi rek la. Wa maa nahnu dee ñu bi mab'uusiina. Ku fi dee kenn du la dekkal. Dee jeex na. Àdduna benn dund am, ñaari dund am. Noonu ne waxoon loolu. Walaw taraa boo gisoon yow, waxul kenn kat, iz wuqifu ba taxawaleef na leen alaa rabbihim seen borom. Xaala ñu ne alaysa haazaa bil haqq, am ku leen ne, ah, xanaa lii du dëgg? Yéen a waxoon ne dee dekki amut, safara amut, safaraa ngi nii di. Alaysa haazaa bil haqq, xanaa du dëgg? Ton na du gudd. Xaalu balaa, ah kay. Dëgg la kay. Ah, safara yaa ngi jàkkaarloo ngay lekk nit ñi. Ton na du gudd, balaa. Wa rabbinaa, génne ko ci borom dëgg la. Xaala ñu leen fa soo ko mën leen asaa mbugal mi. Bimaa kuntum takfuruuna. Ci soobu la ngeen nekkoon di ko weddi. Lii Yàlla buñ ci bokk. Kuñ xam, kuñ xarit mbokk Yàlla bu ci bokk. Yàlla Yàlla tàggal ñu dugal ci la. Qad xasira perte na lazina kasabu, ñi weddi woon bi liqaa'i laahi. Ñi noonu Yàlla kenn du yëg ma perte nañ. Hattaa izaa jaa'athum ba ñëwal leen saatu bis penc, baxtatan ci mbetteel. Xaaloo ñuy rëccu ne naan yaa hasratanaa, war nañu sunu mettit, war nañu sunu perte, war nañu sunu rëcc, suñu naqar, suñu rëccu. Waaw. Alaa maa faratnaa ci liñ sàgganeewoon bi fiihaa ci moom. Ah, war nañu suñu perte, suñu rëccu, suñu rëccu. Nii sàgganeewoon ci alxuraan ji, ak nii sàgganeewoon ci Muhammad, ak nii sàgganeewoon ci diine. Wa hum ñoom yaxmiluuna ñu yenu awzaarahum seen bakkaar yi alaa zuhuurihim seen gannaaw yi. Alxuraan ku jox gannaaw, fa ngeenu bakkaar bi, parce que moo lay waxal li baax wala li bon. Boo ko tegee fële kay, doo xam fooy jaar. Alaa dama ne saa ñaaw na, maa yasiruuna la ñeenu ba diis ko. Dañu yenu ba ñaaw na. Wa mal hayaatu dunya de dundu àdduna, illaa la'ibun ndare fo la wa lahwun ak caaxaan. Wala daarul kër ga aaxira du mujj ga, xayrun moo gën li lazina ñeel ña xëy taxaw ne ragal Yàlla. Alaaxira gën de, afalaa taqiluuna, xanaa du ngeen xelu, doo xam ne alaaxira gën. Qad na'lamu, danañu xam, innahu, naka lu mbir te mbir, la yahzunuka, dana naqadi la, allazi yaquluuna, li ñuy wax. Yonent bi, li la gaa yi wax naan doo yonent, dangay fen, dangay njebeer, xam ne dana la naqadi. Waaye fa innahum, naka ñoom, laa yukazzibuunaka, duñ la fekk mukk nga di fenkat. Li yoon nañ la séentu ci gaalu xaj ak benn ci fekk, duñ la fekk mukk nga di fenkat. Bu wax duñ la fekk nga, duñ la fenloo de, duñ la fekk ngay fenkat. Walaakinna zaalimiina, tooñkat yi, jaahadu, dañoo weddi bi aayaati llaahi, yéeféer yi dañoo weddi kéemtaan Yàlla yi rek. Weddi Alxuraan. Wala qad kuzzibat, bu mu la naqadi. Wala qad kuzzibat, fenloo foon na, rusulun, ay yonent yu bëri, min qablika, njëkk la. Fa sabaroo, ñu muñ. Ñoom ñépp ñooy déw nañ leen ñu muñ. Lu daal nga xatadi topp leen nag. Alaa maa kuzzibu, ca lañ leen fenloo, ñu muñ ko. Wa uuzuu, ñu di leen lor, loreef leen. Ñuy muñ, hattaa ataahum, ba ñëwal leen, nasrunaa, sunu ndimbal. Kon muñal yow itam. Doo dégg lu gaa yi déggut, doo dégg lu Noox déggut, doo dégg lu Muusaa déggut, doo dégg lu Iisaa déggut. Wala mubaddila, déet ak wët li kalimaati laahi, baatab Yàlla yi. Yàlla mu ne, Yàlla mu ne daa dimbali ku mu nekkal ma nekkal la. Wala yansuranna Allaahu man yansuruhu. Waaw, kon nag baatu Yàlla moom kenn du ko dindi. Wala qad jaa'aka, ñëwal na la, min naba'il mursaliin, ci xibaaru yonent yi. Ñëwal na la de. Wa in kaana, dem nekk na, kabura, ngande, alayka fi i'raaduhum, seen dumoyu gi.
Fekk jox gi ne jox gannaaw moo la métti, moo jox la métti. Ah, maa leen bind bind la de. Fay ne sa su fekkee man nga attan nga yow en tabtaqee nga sàkku ji nafaqan tëj fël. Ñu xam tëj fël, ñu xam tëj fël, ah.
Mooy jaan bi lay wax.
Waaw, te tëj bën bën su ndaw rek, soo buggee sët ba mu yàgg, bu su ko sonlee mu tëj foo génn ndaw, mu tëj fël. Fay na sa ne man nga antam taxee nga sax nafaqan tëj fël fi laa dëgg suuf si def ko aw soxla man wala wut kerkeraan mooy seen fi sama ci asamaan nga yëkki indi leen xar baax fa taatiyam bi ayatin defal. Damaa am xar baax joxaguma la ko, ñëw la weddi. Soo mënee dem wuti nag sa xar baax bopp indi def jox leen defal. Mooy bul yàkkamti. Kon yow sëñ daara bu ndaw bi bul yàkkamti, yow ñaan ko bu ndaw bul yàkkamti. Xaw ma li jaaba nangam nangam nit ñi ñëw man du am dara, nit ñi nangam nangam, déedéet, sax ci rek. Bu namee Yàlla dana la ko indil. Bu yàkkamti Yàlla wutal ko sa bopp fu ko jëlee. Ndegam yonent bi Yàlla wax ni ne man maay def, man maay joxe. Li lay laaj nga bëgg gay gëm la, maa ko yore te jox bu ma la ko. Soo yàkkamte ne naawal ci asamaan suuf di ko, maa nga dugg si suuf di ko. Wala saa Allah bu neexoon Yàlla la jamaa wala hudaa, bu neexoon Yàlla mu dajale ñëpp ñu bokk gëm la. Falaa takuunanna mina jaahiliin.